Waaw. Voilà mbokk yi, kooku soo la nag bu leen bëggoon jox rek, parce que woy yi ñoo xaw a neex trop. Xamuñu kan la nag. Am na ko ñu xel jox moom la, mais xaw ma bu ma kenn laaj su son bi tamit nag. Voilà, waaye daal loolu vraiment un mot rek ah ngañ li ngeen dégg son bi quand même, woyu làmb du caaxaan ah.
Sama yaram daa daw fu mu nekk nii.
Waaw.
Son bi laal na ma quoi.
Laal na la.
Boo dégluwee lu muy wax.
Waaw. Et puis boo ko xamee.
Lamb bu nekkee si yow.
Waaw.
Lamb bu nekkee si yow, boo déggee lu kii wax nii, sa yaram day daw.
Day daw. Man dama koy déglu parfois guddi fu mu waaj a tëddi, mais léeg-léeg da ngay dem ba sa rongo ñi di tuur te doo ko xam.
Dafa neex quoi.
Doy na waar.
Neex na quoi.
Tony, xam naa déggoo séeréer sax, mais son bi, air bi.
Non, dal na trop.
Day dal.
Dal na trop te neex na trop, wax dëgg fa Yàlla. Képp kuy mbër moom, boo ko dégloo dina am loo yëg quoi. Waaw, son bi dafa dal trop. Kii moom xaw ma ko moom, mais dañ ko war a.
Waaw, bi xaw ma kan la nag.
Waaw, dañ ko war a
Waaw, dañ ma koo jox nii rek, xaw ma kan la, am na ku ma jox nag, mais xaw wóoruma.
Xam-xam bii dañ ko war a utiliser. Bii moom waruñ ko bàyyi mu dem.
Waaw, et puis ay woyu cosaan dëgg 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 la fi woy. Waaw, loolu am na solo. Donc mbokk yi, loolu laa bëggoon, parce que woy yi man moo ma xawoon impressionné. Ma bëggoon ñu waxtaan si, mais il faut ñëw si combat. Xam ngeen ne samedi ak dimanche Albourakh moo woote arène nationale. Samedi 19 mooy 19 bi ngeen doon dégg liñ naan loo bañ mu egsi rek bu ko jàppal bis. Samedi 19 bi agsi na. Albourakh moo woote ji jiitalu Albourakh Baye Ndiaye. Le 19 ku grand combat ba war a dox diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Bokk na ci combat spécial ya ki nga xam ne moom mooy Caatu Daouda Fall ak ki nga xam ne moom mooy Moussa Ndoye. Xam ngeen ne aussi jour boobu si la ordinateur war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Njaga Doole. Si la Mbacke Faye war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Bouba. Si la général bu Fass war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Maguette Seck. Mu nekk journée bu doy doy waar déjà diggante Ada Fass ak Liss, kenn waxatu ko, mais dañu arrêté wu tuuti si ordinateur. Ordinateur def naa mu ngi si troisième ou quatrième combat. Combat ordinateur ak Ndiaga Doole, ngañ noo ko jàngate, noo gisee?
Comme combat la rek.
Waaw.
Te lamb la aussi.
Waaw.
Te ñaari ndaanaan lañ quoi. Waaw. Ku jox sa morom cër rek nga daan ko.
Ku jox sa morom cër.
Waaw, ku jox sa morom cër nga daan ko. Waaw.
Ñu bëri dañ jàpp ne bëri bi la ordinateur moom, Ndiaga Doole féetewoo la xeex bi.
Xam nga làmb moom mën nañu foo génnee mu génnee na le.
Ok.
Te xeex kenn judduwul mën xeex. Xeex dañ koy jàng rek.
Waaw.
Combat bi ku respecté sa morom, ah, da ngay daan.
Da ngay daan.
Man loolu laa gis quoi.
Loolu nga gis ñi wax ne su ko ordi jàppee akas tu néew fu mu jàpp da koy daan ngemb tuuti, loolu tam d'accord nga ci?
Waaw, loolu moom maninam la moom.
Maninam.
Jàpp moom maninam la.
Jàpp ngemb.
Waaw. Jàpp moom.
Est-ce que Ndiaga Doole da ko bàyyi?
Maninam la Ndax xam nga combat arène.
Waaw.
Man nga bëgg a jàpp, kee du la may nga jàpp.
Waaw.
Lépp da ciy am quoi.
Waaw.
Combat arène bokkul ak mbapat.
Bokkul ak Waaw, parce que surtout kay bu xamee loolu peut-être du ko may ah.
raag la quoi.
Mën na ko xañ boppam.
Waaw, loolu la Voilà, kon comprendre nga.
Mën na métti ah. Tony, noo gisee combat boobu?
Waaw, combat boobu di combat bu neex, diggante Ndiaga Doole, ordinateur. Ñu nekk ñaari champion. Mais tey man bu ma amoon lu may maytuloo ordinateur mooy tey na bañ di bireeg Ndiaga Doole ci digg bi. Waaw, parce que Ndiaga dafa diis te non seulement mënoo jàpp ci ngembali di fi tiir parce que dafa am biir.
Dafa am biir.
Xam nga, pour nga jàpp day jafe trop trop. Xam nga, mais daal war na mën a indi stratégie boo xamante ni xeex bi ak jàpp bi ñooy ànd.
Ah, xeex bi ak jàpp bi, waaye mënul éviter xeex bi de.
Non, ngañ, ordinateur boo bëggee mu daan, boo ko éviter loo xeex, da nga war a xeex loo.
Foofu mu xeex. Mais nag Ngàdd yi ma gis muy ngàdd keroog si combat bi, tout le temps dama koy wax di ko tooñ, dama gis muy ngàdd ngàdd yoo xam ne yooyu ngàdd tam baaxul de.
Faaw mu xeex. Mais tamit ñu ngi koy gis, xam nga làmb, xam nga abu làmb loo gis lu ne dimension la quoi.
Waaw.
Boo xoolee tey moment yi nekk nii ay professionnel ñoo ko yor. Gis nga Boy Niang ak ordi ni mu takk ci combat bi.
Et puis kii grand Mbagnick ñu ngi koy nuyu au passage.
te Boy Niang kenn Waaw, grand Boy Niang kenn du ko naatable ci wàllum xeex.
mu ngi seetaan. Ouais.
Xam nga professionnel la te mbër la boo xam te ne buy dóor day xool li muy dóor. Tey ordinateur bu amee ku mel ni Boy Niang, foog naa ni xeexal waru laa jaaxal.
Loolu laa jaaxal.
Mu nekk làmb boo xam te ni man bu ma ko andi woon ci làmb ji, dama ko naa cokkaasal Njaga ci xeex, xeexal ak Njaga, bul daw dara ci Njaga. Parce que tamit Njaga yorul xeex boo xamante ni war na jaaxal.
Xeex bu sax.
Xam nga moo tax Njaga xeexam day këlëng-këlëng rek, day maasaale rek, xeexu mbalit lay xeex quoi.
Waaw.
Moom day dóor te buy daw di ñëw du xam lu mu yére, te mbër mi ñëw pour attaquer la moo gën a yombal moo
Kon da nga jàpp ne ordi dafa war a nangoo encaissé.
Dafa war a nangoo encaissé ci combat
Foo mu encaissé, mais est-ce que encaissé ku wóor na ku Njaga doon?
Non, si kaw rek, xam nga làmb faaw nga def risque. Mën nga taxaw bëgg a encaissé ku woo, mais mën nga bañ a encaissé ku woo am li nga bëgg. Mais tey adversaire bu mel ni Ndiaga Doole mënoo ko jàpp tey encaissé woo ku woo.
Ordinateur ci côté xeex bi daa war a gëm ni moo ëpp, moo daax xeex. Moo ëpp lépp. Bu Njaga ñëwee pour xeex, damaa war a gëm ni dama koy dominer ci xeex.
Bu dee doole, boo gisee ordinateur ni mu xaw a mel, xaw a sew, gis Njaga, mën nañ jàpp ne ordinateur kii moo ko ëpp doole wala?
Non, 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 Njaga mënul ëpp ordinateur doole.
Mënu ko ëpp doole.
Non, non, parce que làmb mooy li ñuy wax rek, doole baax na ci làmb, mais fa muy feeñee dafay sori trop.
Ah.
Fa muy feeñee pour ñu génn fa, te foofu bu ko fa ordinateur àggee, làmb bi day jeex.
C'est pas évident. Yombul quoi.
Waaw, moom daal li ma bu ma ko indi woon laa la wax de. Dama gën a xeexal ak Njaga doole. Xeexal ak moom ba am bunta jàpp ko, parce que gis nga mbër tey ñëpp xam na ni mbëru lutte traditionnelle, ñëpp xam na ni tey kii day daw ñëw jàpp si. Xeexul. Kuy conseil Njaga doole loo koy wax? Xeexul, dóoral, dóoral. Fexeel mu dóor, fexeel jëlal ko. Léegi nag Jëkk ko si loolu.
ko sa bopp.
Xam nga moom combat ak mbul war na ko yee ñëpp lu ñu doon conseil mbul.
Si.
Dóoral.
Si.
Mais boo xoolee si côté xeex bi, ordinateur moo gën a dominer
Dëgg la, boo xoolee Doudou Sané bi muy bëri ak Mbul sax.
Ak Mbul, la même chose.
C'était un peu comme ça. Boo xoolee général Malika bi muy bëri ak Forza, xeex bi ñu xaaroon ci Forza la ci général Malika.
Mooy ngañ seen mi.
Soo xoolee Talfa ak Pokola, c'était la même chose. Ah, Pokola dañ ne woon kii, mais moo indi xeex donc.
Abu, gis nga mbër li ñu moom la mën a jiitu ko si.
Waaw, jiitu ko ci.
Jiitu ko si, bu nee xeexkat la moom, mu wóor na ne xeex la indi tey, jëkk ko si xeex.
Dëgg la.
Pour ko may dara.
C'est vrai.
Franc bi mu ñëwee, lan la wax Ama Baldé? Ama Baldé xeexal ak Franc pour dominer ko. Franc bi mu ñëwee, lu mu def? Dafa jëkkante xeex bi, jël coup, jël Ama Baldé jël coup boo xam moo yàq la.
Dëgg la. Même Zarko bi muy bëri Gris da koo jiitu ci xeex ah.
Da ko jiitu si xeex. Mais du caaga ni ci làmb da ngay dem rek ñu la naan noo jàppal ba nga yàkkamtee songa ba curuxal la, déedéet. Xeexal ak moom.
Xeexal ak moom.
Ba mu xam ni yow faale woo ko. Li nga bëgg a fal force da koy def muy béréb bi. Soo fa demee nga exploité ko.
Maa ngi exploité ko.
Mais tey kenn waru ko conseil dawal nga songa wala dawal nga def lii. Non, non, non. Na taxaw samp jaaga. xeex ak Ndiaga, parce que Ndiaga Doole day champion boo xamante ni.
Samp jaaga, xeex.
Tey ni muy dóoree noonu lay ñëwee.
Noonu lay ñëwee. te ñàkku la mën bëri nag parce que day ñëw si mbapat yi.
Day dóor di ñëw, maanaam ça veut dire Ça veut dire que moom mu ngi xalaat ni bu ma ko dóoree bu tërëf ma daw mbëkk ko. Xam nga li ma mais ordinateur war na mën a jàng loolu.
War na mën a jàng loolu.
Waaw.
Kii boo doon digal ordi tey, combat bu yàgg nga koy bëreloo wala bu gaaw ngañ?
Mooy li ma la wax léegi rek. En tout cas combat bi, ku gën a respecté sa morom. Xam nga yaay daan.
Ok. Joxante bañ a xeeb sa adversaire.
Parce que ñoom ñaar Ñoom ñaar ñëpp da jaar nañ ci mbapat.
Waaw, jaar nañ ci, moom dafay ñëw de.
Waaw.
Moom kii de.
Ñoom ñaar ñëpp jaar nañ ci mbapat, te làmb nag mën nga ko foogee ne mu gënee na le.
Ndiaga Dollé. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Man bu ma ko doon diggal daal. Mooy lu ko Tony wax rek.
Li doon wax.
Waaw, bu mu def ni mënul xeex quoi, bu mu indi bëre kese. Na xeex jaxase lamb bi soog a bëre.
Dëgg la, macha Allah. Mu mel ni kon open press yi mu ngi jolli parce que ñaari gala la yoo xam ne da leen a dañoo teglantoo, looloo waral affaire yi xaw a jaxasoo fan yi. Gars yi, techniciens yi, maa ngi leen di jaajëfal, sonn nañ trop parce que affaire yi bëri. Boo xoolee samedi la Quench defoon open press, mooy jour bi Ada Fass ak les def seen dernier face to face. Boo xoolee lundi bi ñoom Dame Junior, démb caatu de Daouda Fall, Moussa Ndoye barki démb la woon ca caatu de Daouda Fall moo doon def démb ak Liss Ndiago ak Jacob Baldé de point de presse. Serigne Ndiaye de aussi du doon def démb. Tey Doudou Sané dafay def open press fële ci Diofior, incha Allah da ngeen ko am ci Alburax. Voilà, donc Serigne Ndiaye doon def démb open press fële Médina, mooy terrain boobu fii Yékini doon entraîné seen équipe ba. Mais ñu gis fa général Malika ñu ñëw foofu. Loolu nag xaw na kii ñu bëri écurie xamuñu woon sax ni am nañu affinité. Xam naa ne peut-être wàllu Dakar bi ñu doon ak yooyu la wala, mais daal gis nañ fa Serigne Ndiaye ñëw, naka la tuddati, général Malika ñëw dooleel ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye. Ñu gis un Serigne Ndiaye doom ñëw fecc li nga xam ne moom mooy Abdou Jambar. Vraiment indi nag quand même état, indi quand même état. Boo xoolee xam ne il est là dans la tête, mentalement il semble être là. Mais vraiment combat Doudou Sané Ngagne ak Serigne Ndiaye, xam ngeen leen ñoom ñëpp, ah, ñoom ñaar ñëpp. Naka nga gisee boobu combat tamit?
Combat Serigne ak Doudou Sané.
Waaw.
Ragal féete day xañe wërsëg. Man Doudou laa bëgg mu daan.
Doudou nga bëgg mu daan.
Te moom laa yéene ndam bu set wicc.
Waaw, d'accord, léegi nag.
Maa ngi koy digal nag mu dal quoi.
Mu dal.
Mu bañ a bëre xolam. Parce que Doudou yenn saa yi loolu da koy yàqal sa làmb. Moom dafa am activité boo xamante ni yenn saa yi da koy yàqal. Moom Serigne na dal, mu xam ne am nañ fu ñu jóge.
Am na fu ñu jógee.
Xam nga li ma lay wax. Mu bañ a ñëw rek def birib bi mu jeex.
Est-ce que daan ni mu daanu si, parce que kii daanagu ko lu bu doon Jurbel ba mu xam ne sur le tapis la woon quoi, daanagu ko carrément wala bi gàng. Est-ce que daan yi mu daanu diggante mag kii si lu da ko war a indaale wala da ko war a fàtte?
Non, di ko war a fàtte.
Da ko war a fàtte.
Def ni ñu ngi soog a bëre.
Ok.
Pour man boog lu nekk sa man laa lay wax.
Waaw.
Def nii maa ngi nii di soog a bëri Serigne Ndiaye tey. Te daa am ñu bëri dafa topp sama ginnaaw te Duudu fii combat bi mooy buntam.
Mooy buntam.
Waaw, mooy Combat bi mooy buntam quoi.
Combat bu doy waar la ñoom ñaar. Ku ci daan Mooy bu buntu làmbam.
Da koo war a assurer quoi. Xam nga. Assurer ko. Ànd ak dal, xam ne ñu topp si ginnaawam. Xam ne fii laa war a demee, fii laa war a sama yoon ba mu mën a gaawee quoi.
Maanaam carrière am lu bëri da koy jouer.
Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy quoi.
Il joue sa carrière.
Waaw.
Waaw, d'accord, ñaanal bi baax na, mais moom boo ko doon digal tey bëre, da nga koy digal mu bëre wala mu xeex?
Non, mooy li ma la wax rek, moom daal na dal premièrement bi daal na dal quoi. Ñu bañ a yóbbu xolam quoi.
Waaw.
Waaw.
Ba bañ a bëree xol.
Waaw, na bañ a bëree xol.
Doole ñoom ñaar noonu gisee ku pour yow ko ëpp doole?
Ñooñu ñëpp am nañ doole.
Ñoom ñaar ñëpp am nañ
Ñoom ñaar moom mënoo leen napp natt kii moo ëppale kii moo ëppale, parce que ku ne moom am na volume.
Ci wàllu doole.
Xaw ma nag naa ku ne moom yor nga état bu xamante ne macha Allah quoi.
Président général Malika ci wetam, noo gisee yow, affaire Dakar la wala peut-être affaire Dakar la quoi peut-être?
Non, ñooñu
Wala xamee nañ leen yenn affinité.
Ah, mën na nekk ñoo ko sekk rek. Ku ne ak li nga sekk ak sa morom quoi.
Voilà, ok.
Parce que kii nii bu doon open press tey wax ma ko. Mën naa jóge fa la dem parce que sekk nañ ko quoi.
Seq ngeen ko.
Wante nag dañu bëre.
Waaw.
Waaye sport la.
Waaye sport la.
Waaw.
Bu jeexee jeex na. Ni ko Boy Niang di waxee.
Bu jeexee jeex na Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Mënoon na ko comme exemple laa lay jox su moom.
Waaw.
Woo mu ne ma mbër damay Rek moom ma pare fa la ñëw.
Dégg naa la bu baax.
Dooleel ko quoi.
Dooleel ko.
Waaw, dooleel ko.
Macha Allah. Tony, analyse combat bi.
Waaw, combat Doudou Sané Serigne Ndiaye day combat boo xamante ni amateur yëpp ñu moom la ñuy xaar. Parce que tey mënoo jële ci combat bi xeex bëre. Combat Doudou Sané Serigne Ndiaye colonie day ñëw rek mu jeex ci nii, mënul nekk.
Mënul nekk foo mu diire Tuuti.
Day métti. Combat bi moo gën a métti ci saison bi.
Ah.
Waaw, parce que Doudou Sané mënoon ni lii lay bëree ci contre Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye mënoon ni lii lay bëree. Dañ ay mbër yoo xamante ni seen fort ñoom ñaar kenn ku ne xamul li sa moroom gën a foore ko. Ñoom ñaar ñëpp dañoo xaw a umpale foofu. Moo tax combat boobu ku ci gën a vigilance, gën a bàyyi xel, gën a li am lecture, yaay gagné combat bi.
Yaay gagné.
Parce que dinañ xeex.
Dinañ xeex.
Mais ku ci dàq, ku ci gën a mën a woor sa morom, xam ni làmb du xare, mën nga gagné combat mais du combat boo xamante ni non seulement combat rayante la quoi.
Mën nga gagné
Te Serigne Ndiaye bu ma ko comme li ma koy li ngeen wax rek, day sama nit, di sama xarit.
Kon combat naxante la.
Tey biñ ko waxee mu wax mu ni Tony Junior laa bàyyi si làmb ji. Xam nga loolu tamit nekk loo xam te ni dañ ko seq man ak moom.
Da nga ko seq, waaw.
Waaw, mu nekk sama nit di demalante di ñëw ci man, may ñëw ci moom. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax, ndam lu sedd guy. Mais su ma ko andi woon si làmb ji, mooy dama koy xeexloo ak Doudou.
Da koy xeexloo da.
Parce que Doudou day mbër boo xamante ni boo meree day ñëw. Doudou bu jëlee coup day tàkk. Doudou góor gu taxaw si kanamam mënoo kaa tee def li mu bëgg a def. Doudou du mbër
Mooy tey bi ko ngañ di sant. Di pour mu tey, waaw.
Ok, maanaam Doudou du mbër moo xamante ni Doudou loo ko téye téye téye, boo ko eewoon ay guum pour mu taxaw, mënul taxaw.
Mënu taxaw.
Daf loolu si ay mbër la. Ay Doudou da ngay dóor muy gën a ñëw naa laa dóoral.
Soo ko laalee rek day.
Xam nga day mbër quoi, champion la. Dereti mbër boobu di dem si moom. Xam nga loolu moo tax Serigne war ko si woo si xeex bi.
Ci xeex bu mu gëmul.
Waaw, bu gunge ko si parce que au moins nañu waxante dëgg rek, mais côté expérience, Doudou nag champion la, mais Serigne Ndiaye li mu def si ay combat, plus de 12 combats. Doudou nag gis nga ni mu def si kalaaf bi, xam nga benn année nga def si mbëru lutte traditionnelle nga def si quatre combats. Xam nga yombul nekk champion quoi. Mais day mbër boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, soo ko bëggee daan di nga tooñ. Di Doudou Sané.
Di nga ko tooñ moom Doudou, ah.
Parce que mbër la boo xamante ne dafa complet.
Mais Garga 2 xaw na ko tooñ, mais après xaw na ko rëccu de. Tooñ bi naka la ko war a tooñee bu ko waree tooñ?
Maanaam tooñ bi yëpp si biir làmb ji la.
Ci biir làmb ji.
Si biir làmb ji.
Di ko xool. Di ko gis.
Doudou fexeel mu Fexeel mu jël sa kaw. Parce que day ñëw.
Day ñëw.
Mbër bi nga xam ne da ngay dóor mu la naa dóoral. Dóoral na bosam dar rek, kooku moo gën a neex a beneen. C'est distance bi muy dóoree Serigne Ndiaye mën na ko fi àgg fu sori. Te gis nga làmb muy Serigne Ndiaye muy Doudou Sané, am na foo xam te ne fu la fa sa morom àggee da ngay daanu.
Da ngay daanu, très bien.
Waruñ kenn waru see may sa morom lu toll nu tarfatul ay na.
Ok, très bien. nga tëj lépp.
Mais nag Di ñaanal Serigne Ndiaye ndam.
Ban nga di ko ñaanal ndam, voilà lu mooy li nga wax mooy ban mystique nag combat bi, est-ce que du doon un combat très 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 très
Non, ñoom ñaar mënuñ jàppante si mystique.
Mënuñ jàppante mystique.
Ñoom ñëpp dañoo amee mbokk.
Dañoo am mbokk.
Te xamante nañ bu baax a baax.
Xamante nañ, ok.
Combat bi moom mystique moom man ay 5% laa koy laay Li ci des lépp Liggéey la ak doole ak bëre.
Mystique bi kenn du jàpp sa morom mystique. Li ci des yëpp liggéey la ak doole ak xeex. ak Bëre, ok.
Waaw, ku gën a mën a liir combat mën nga gagné combat.
Mën nga gagné combat bi.
Combat boobu du combat boo xamante ni tey xam nga am combat yi da ngay wóor ni combat bi di combat jixaat la, jixaat. Muy combat ordinateur Njaga Doole, jixaat la pour nga gagné ko. Combat Serigne Ndiaye Doudou Sané, jixaat la pour nga gagné ko.
Macha Allah.
Combat Balla Gaye Siteu, stratégie la.
Stratégie, ñu ngi ciy ñëw.
Ñu ngi si ñëw Balla Gaye Siteu moom la ñuy il faut ñu taxawaat yow taxawaay Doudou Sané ak Serigne Ndiaye mystique ban kii la ci am ban dayoo pour yow mystique bi. Wala garaaw mooy li kii wax rek.
Non, mystique garaaw na si.
Ah.
Ndax bu li may digal Duudu.
Waaw.
Comme bu mu teg combat bi si mystique.
Ci bu mu ko teg ci mystique. Parce que itam am na ay mbokk comme ñëpp ah.
Bu mu teg combat bi En tout cas Man bu ma ko doon digal tey daal, na yóbbu xelam quoi.
yàgg na ci lutte simple xam na yoon bi. Na yóbbu xelam.
Bu jàkkaarloo ak moom liir combat bi. Xam ne mooy li ma la wax léegi rek. Xam ne man daa am fu mu war a dem.
Waaw.
Ba ñuy topp xolam quoi.
Micro yi.
Bu dalee rek.
Gënal kii.
Yàlla mën na koo may ndam quoi.
Aha, léegi ñu ñëw si beneen combat ah, mooy Siteu ak Balla Gaye tamit mooy comme coow li Yàlla dogal na dina am incha Allah dimanche ak yeneen combat yi si topp yëpp mooy Quench ak Mbaye Gouy Gui ci la ñuy bëre donc Coly Faye 2 ak Gakou 2 ci la ñuy ci la maanaam daal ay combat yu doy doy waar tam foofu tam ñoo fa nekk mais Siteu Balla Gaye noo gisee boobu combat coow li ba bëri na de.
Lamb la.
Làmb la.
Lamb la te combat bu amul coow moom am pour man amul sens.
Dëgg la.
Combat dafa war a am coow am xare. Amateur yi gis seen bopp. Siteu Balla Gaye lamb la rek ku juum daanu. Maa ngi ñaanal Siteu ndam bu sedd Maa ngi ñaanal ndam.
Yaa ngi ñaanal Siteu ndam. Pourquoi nga ñaanal Siteu nga gën a jege quoi?
Non, deret la quoi.
Deret la.
Waaw.
Pour yow am na chance ci combat bi moom Siteu?
Siteu waaw, am na ci mille chance.
Am na ci mille chance.
Parce que moom mooy gën a féete xale quoi.
Mooy xale.
Waaw.
Kon doole xale mën a feeñ foofu.
C'est sûr.
Wàllu bëre nag pour yow noo gisee ku dàq bëre?
En tout cas Siteu mën na bëre quoi.
Siteu mën na bëre.
Siteu mën na bëre.
Waxuloo ku dàq bëre de.
Siteu mën na bëre quoi.
Kii répondre leen dafa ne ko ku dàq bëre bu ne Siteu mën na bëre.
Siteu mën na bëre quoi.
Kon xanaa da nga jàpp ne Balla Gaye dàq bëre li tax ni nga wax.
Non, même pas ça, Siteu daal mën na bëre quoi.
Mën na bëre bu dee xeex bu ñu xeexee nag.
Bu ñu xeexee.
Waaw.
Góos yi Siteu ñemewu mu ko de.
Góor Siteu bi.
Waaw.
Ragal nga ko.
Waaw.
Mais Balla Gaye de pour nga atteindre ko Balla Gaye bëriwul nit ñi ko atteindre de.
Non, lamb di la lamb.
Atteindre ko nii ci xeex nii.
En tout cas lamb ju neex Lamb ju neex la quoi.
Lamb bu neex la. Aha, Siteu moom mu ngi jonwaat rek moom toog xam naa ne bii passé.
C'est normal.
Comme yi passé yi ah ni mu dafa dellu ci ay mbokkam daal combat yi passé yëpp dellu na ci ay mbokkam.
C'est normal quoi.
Xam naa tamit jombul cumukaay bi am na solo waaye Balla aussi miin na bagage yi de miin na yoon bi xam na affaire yi donc combat bu doy waar la ah.
Waaw. Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex la.
Combat bu neex lay
Yow tam toon ni analyse combat Siteu ak Balla Gaye.
Waaw, combat Siteu Balla Gaye muy combat bi ne à part ça di nuyu ñaari champion yëpp. Di leen wax ni que le meilleur gagne. Ay champion lañ yoo xamante ni dañ leen di bàyyi xel. Muy Siteu muy Balla Gaye. Waruñu def dara lu ñaaw ci kanamu Sénégalais yi, waruñu wax dara lu ñaaw ci kanamu Sénégalais yi. Parce que dafa dem ba combat bi dafa dépassé sax combat du Sénégal, combat bi dem na ba monde bi dañ koy suivre.
Dëgg la.
Adduna bi ñëpp di suivre combat Siteu Balla Gaye.
Ñëpp koy xaar. Dëgg la.
Muy image muy dara muy kaddu dañ ko war a gën a rafetal gën a mën nañ jaay seen combat te kenn du déborder sa morom kenn parce que làmb bi day jeex. Lundi rek saa yi ñu xam fi Léegi bu fekkee Balla dafa def.
Waaw, lundi rek, lundi rek. Déedéet, da nga naan dimanche boo di 20 heures.
Dimanche, waaw, kay.
Ñu xool fan la wanenti mu jeeg ay bëtam.
Waaw bëtam xam nga. Mu doon làmb joo xamante ni nit ñi dañ leen ci bàyyi xel tey boo xoolee côté Siteu. Day champion boo xamante ni Siteu kenn mënu ko naataabale si bëre. Ndaanaan la, mbër la te daa am lu mu yor lu Balla Gaye bëggul.
Waaw, mooy lan loolu?
Mooy ça veut dire que Siteu dafa bëgg mbër moo xamante ni day dox ci kaw.
Waaw.
Siteu mbër muy ñëw di ko attaqué dàq. Mën na laa daan ba ñibbi te doo ko xam.
Te loolu noonu la Balla di bëree.
Te Balla Gaye day ñëw Balla day ñëw te beneen bi mooy Balla Gaye mbër muy teg pied droite da nga koy déranger.
Balla moom xamul taxaw. D'accord.
Maanaam fooree foofu loolu day am làmb.
Droite.
Balla Gaye mbër muy teg pied gauche lu mu la bëgg a def da la ngay def. Mais na bàyyi xel ni Siteu booy daw di ñëw. Te foo rewee droite su ñëwee rek Siteu mën na ko dóor tànk mën na Siteu dafa bëri dafa. Maanaam bëri bi Balla Gaye yor da ko arrangé Siteu.
Daf ko arrangé daal.
Maanaam dafa arrangé Siteu te tey boo xoolee ci côté bëre dëgg la nag ñu ngi wax Balla moo dàq bëre Sénégal mais du guddi yi.
Du Du guddi yi.
Du guddi yi.
Guddi yi Balla dàqul bëre Sénégal.
Non, Balla dàqul bëre.
Pourquoi?
Parce que xam nga la moo tax la.
Waaw.
Balla la mu mënoon mënatu ko. Balla dadaa xattar bi dadaa wër ndomb dadaa tourné gi yow def demi tour. Balla defatul loolu. Parce que kattanam mayatu ko. Doole ji tamit mayatu ko. Balla mi ñu doon wax moo dàq bëre Sénégal du Balla bii. Làmb da lay wuy si bu la wuy see nag loo bëgg a def da nga koy def.
Da nga koy def.
Mais gis nga bu la xawee jàmm Balla jàmbaaram moo tax mu di def li muy def nii. Mais Balla Gaye combat bari na combat yoo xamante ni mu ngi koy bëre da lay wóor ni kii bu doon Balla Gaye démb ba jeex na bu yàgg. Xool combat moo Gris Bordeaux.
Jeex na. Waaw, parce que Balla nga gis léegi mu bëre dem bu cag sax mu taxaw di.
Moo Di léebantoo di def Balla.
ay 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 ñaata ay 13 minutes, ay ñaata minutes.
Te loolu bokkul woon Léegi bokkul woon si Balla Gaye 2. Bi muy nekk Balla Gaye 2, ay seconde la lay may.
Bokkul woon si Balla.
Foo ne mu fekk la fa. Moo Gris Bordeaux dem na ba dafa bëggatul si làmb ji dara. Ndax lan? Li ko gën a déranger mooy pied droit bi ko Gris tegal. Moo gën a yàq làmbam. Mais nag champion la, xam nga li ñuy wax rek, màgget ak gaynde du tee gaynde la. Waaw, mais nag day làmb boo xamante ni tey li mu indi pour mu ñëwee ak Siteu, su ko ñëwee dina am lu ko métti. Siteu du mbër mu ñuy duma.
Du mbër mu ñu duma.
Non, Siteu ku ko bëgg a duma mu humilier la, daan la. Siteu du mbër mu ñuy duma ci làmb. Dafa am mbër yoo xamante ni non seulement Yàlla mu leen may doo boobu noonu.
C'est vrai ah.
Seetlul si Siteu, mbër yi nga xam dañoo ñëw uniquement pour duma Siteu, ñëpp lu leen metti lañ ci am. Muy Modou Lo, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen, muy Lac de Guiers ak keneen ak keneen ak keneen.
Muy Lac
Ku jéem a duma Siteu di nga dem ardu lu ëpp trois fois.
Macha Allah.
Parce que dafa yor remise boo xam te ne bu dalee rek day def effet. Te yow miy dàq di dóor, moom mii arrêt di dóor mooy gën a dal ko, parce que saa booy dàq sa crochet pour mu dem du tàlli normal. Te léegi moom lu mu jam da koy moom.
Dafay wàññi doole.
Moom lu mu jam day fekk loo xam day tàlli normal.
Doole
Bu dalee rek di nga xam ni coup bi dal na. Moo tax Balla bu ma ko andi Bu ma ko andi woon si làmb ji, dama ko naa déglul Siteu.
ay technicien ngeen ah. Déglu ko.
Siteu du ñëw, mais Balla warul bëreeg Siteu mukk te jàppul ngembam. Warul xeex ak Siteu mukk te jàppul Dafa war a jàpp ngemba doog a xeex ak Siteu.
Te jàppul ngemb, dafa war a jàpp ba pare.
War a jàpp ngemba do bu ko deful am lu ko metti.
Lu ko mooy? Am lu ko métti daal.
Torop.
Ah.
Siteu tamit li ñu koy encouragé mu xam ni amul lu mu war a ragal si gan.
Xale la quoi.
Waa, xale la. Na ñëw def yëfi xale.
Xale la moom.
Gëm ni yaa ba doole, yaa dàq.
Kon jàpp nga ne Siteu am na chance ci combat bi?
Am na mille chance ci combat.
Am na mille chance.
Parce que moo war a gëm ni li fay neex moom moo ko war a def.
Moo koy war a def.
Siteu warul taxaw sa Balla Gaye di ñëw.
Loolu gëm-gëm la war a doon de.
Gëm-gëm la war a nekk.
Ah, gëm-gëm.
Mais waruñ taxaw di am lu muy sóoraale. Làmb ji du mystique, bu mu ko teg foofu.
Du mystique daal.
Non.
Du mystique.
Bu mu ko teg foofu noonu.
Bëre la ak entraînement.
Bëre ak entraînement.
ak gëm sa bopp.
Siteu na ñëw takk ci kaw Balla Gaye 2 ak dëggal sa bopp.
Ak dëggal sa bopp aussi, ah,
Siteu waruñoo xaar sax ñu naa Siteu mu ngay reculer un pas Balla Gaye 2. Guddi yi ñu toll nii, Siteu moo gën a nekk ci làmb que Balla Gaye 2.
Moo gën a nekk ci
Kon nag Siteu amul lu mu war a daw Balla Gaye 2, na ñëw tegal ko garde, dem xeex ak moom, jàpp ko, def li mu bëgg a def.
Loolu leer na. Léegi ñaari journée yëpp tey, Ada Fass bi kii bi ak Balla Gaye, ban combat moo la si gën a, benn ou ñaari combat yi la si gën a, yi la dàqal, ban ak ban la si ñaari journée samedi ak dimanche bi?
Que
Ada Fass, journée Ada Fass, Ada Fass Liss Ndiago bi samedi bi ak lendemain Balla Gaye Siteu, ban combat moo la dàqal si wala ñaari combat yu la dàqal si journée, deux journées yi?
Ñoo ñii ñooy dàq. Combat Balla Gaye ak Siteu.
Balla Gaye Siteu.
Waaw, yooyu mooy dàq, moo ma dàqal man.
Moo la dàqal. Beneen bi bi ci tegu?
Waaw, moo ma dàqal, waaw. Bi ci tegu ñoom Doudou ak kii.
Doudou Sané ak Serigne.
Ak Serigne.
Beneen bi au troisième bi?
Troisième kan?
Jàpp nga ne Ada Fass Liss bi mën na neex?
Waaw, mën na neex ndax bala mu ñala ñooy dàq quoi.
Yéen ñooy dàq.
Parce que ñala la ñu gën a gis làmb quoi.
Waaw. Tony, yan deux ou trois combats ñoo dàq ci ñaari journée yi?
Man de bu ma doon joxe, Ada Fass Liss Ndiago laa jëkk a joxe.
Ada Fass Liss Ndiago.
Parce que day combat bu naqaree analyse.
Bu naqaree analyse.
Ba pare ñoom ñu topp depuis 3 ans, 4 ans. Ñu bëgg a bëre. Kenn ki bëgg a bëre ak mbër mi.
Waaw, dëgg la, di même bu ñu kiiwul sax.
Waaw kay.
Ñu ngi laalante.
Ada Fass Liss, fu ñu dajee coo day am. Day làmb boo xam te ne guddi yi Balla Gaye tolloon ak Modou Lo fa lañ toll tey jii. Tey bu ñu demee ba ñoom mënuñoo def signature bu àgg. Nga xam ne làmb ji am na tension.